Léegi man Xaadim, wax dëgg Yàlla, xam naa ne jox nga teraanga sa waay lool, te wax dëgg Yàlla am wahabis yi day leen dimbale kii ma heure bu yéegoon, bu doon ñun bu ñu léegee ci live, teraanga ji lañ fay am. Mbir yi leer na bu yàgg te seen live yi lay leeree. Ndax wax dëgg Yàlla, mënoo ñëw fii ñu indi la ab page ci ne la te yow yaa ko firiwaat léegi. Képp ku ngeen gis ci taarix liñ lim ci téere bi nekkut ci moom, du sufiyanke wooye ko giñ ko koy wooye njuumte la, te moom bu ko wooyee tamit li mu wax du wérut. Nga wàcc ko fa naan yaa ngi dem page 4 volume 1, naan kiy wax ak wax ji du benn. Loolu ban rapport la am? Ban rapport la nit mën naa wax waxi kéefër te moom du yéefar? Ak man li ma fi wax lépp, buñ ko xoolee ci doomu adama nekkut ci moom. Bu nee sufiyanke la du dëgg, buñ na ko sufiyanke nga ñàkk ko wax waxuñ dëgg. Loolu maanaam xanaa kon moom nga bëgg wax ne moom li mu wax ak wax ji dañ ko war a xoolaat. Kon moom moo defati ko boobaa musiba nga wax di. Buñ la laajee tontul ci mbirum laaj bi, taawil nga, maanaam yow yaa dàq taawil ci kaw suuf. Gis nga défendre sa kilifa ni mu mettee, maanaam dafa wone fii ak parparloo. Parparloo gi mooy kii dafa wax ay wax yu yéeme yoo xam ne ni wallaahi bu doon ñun ñoo ko wax doo ko taawilee nii. Te yenn saa yi nga dem ci mbindum kilifa diine man koo dégg déggin wu rafet, nga xam ne dafa am ay génnuwaay. Xam nga fii amul génnuwaay, fii amul fenn foo ko mën a jaar ba munta tekki lii. Nga insister ci, te yow loolu xam naa la ci. Am na benn vidéo boo def di ma tontu ci mbir moo xam ne nii dama koo leeral ba mu leer ci mbindum Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, nga ubbi sa téere mu jaral la ko de, nga insister ca. Ma indil la ay tafsir, maanaam borom xam-xam yu wax la même chose, nga lànk nekk ca loola ba tey di léegi. Te kii moom fii li mu wax dafa leer naññ naññ naññ, waaye yaa ngi ànd ak parparloo. Loolu baaxut. Nañ ragal suñ borom tuuti ci mbir mi. Gis nga kon nag ginnaaw mbir mi parparloo la ne. Waaw sëñ Xaadim, maa ngi daaneel foofu. Damaa am lu ma la bëggoon a laaj, man moo ma taxoon a yéeg. Te buy nag maa ngi sàkku ci yow nga tontu ci sëñ Xaadim. Boobu ba léegi xaw ma nag baatu al ibaaxee gi moo la jàpp ba léegi, waaye dañ ne sëñ Xaadim.
Maa ngi déglu de, mais dama am client moo tax waxtaan leen ba ma pare.
Waaw, waaye laaj bi dégluwaale ko. Dañ ne docteur Lo moo ne ci téere bi am na wàlliwu boo xam ne nii buy duma ay taalibeem, na ngeen ma baal, cër bi lay guddal a guddal ba mu gudd, mu koy dóor taalibe yi ci rafetal daal. Maanaam yéen ñi comprendre ngeen daal, maanaam bu doon ab wahabiste la.
Subhaana alxayyi alqayyum alladi laa yamut.
Bu doon ab wahabiste bi awra lay jël moom wahabiste bi, guddal ko ba mu gudd, mu ciy dóor ay taalibe, mu ciy dóor taalibe wahabiste yi. Mooy cooj yi nekk ci.